Biñ lijjantee ba mu war a ñëw, daa fekk alal ja yoroon wadd ca yoon te yëguñ ko. Soxna Absa Lawbe Mbàkke jaar ci ginnaaw laaj leen lu xew, ñu wax ko ko, mu dem génne alalam ay takkaayam ne joxe leen ko te bu kenn yëg. Waaye jëf ju baax du sànku, jëf ju baax du sànku. Tey ak njabootam duñ jeexle dara. Kon ñoom dañ daan wut alal ngir bu faj gàcce jotee ñu faj gàcce, waaye dajale wuñ ko di ko wane woo, dajale wuñ ko ngir nii laa toll wala nii laa mel. Ci seen biir noole boo leen fekkee ñoo bokk nañu mel, waaye nag bu faj gàcce jotee nga xam ne ay gor tigi lañ. Kon loolu royukaay bu rëy la nga xam ne jigéen bu nekkee ci kër na xam ne mën naa wuti alal, waaye na xam ne faj gàcce ko tax a jóg. Sa borom kër di tumuranke di sonn ngay seetaan. Soxna Anta Ndiaye saa bu gan masaana ñëw ci kër gi ñu soxla dara dana lijjanti mbaam woo Seex Anta ne ko gaawal. Am na gan goo xam ne Seex Anta la yebal mu dem Kayel, ay takkaayam la ko jox jënde ko aw nag ñëw Maam Mor ganale ko gan. Waaye jëf ju baax du sànq mbokk yi, di ko taxaw bu dégg bëccëg, waaye nekk royukaay bi safatiha yaay doon lim doon yaay royukaay la ci nit. Bu amee bu doonee yaay jur ay doom daa war a fexe doom yi tekki fu lu baax nekk nga dem wuti ko jox leen. Ba mu dikkee jamono gis Maam Mor Anta Sali mu doon lim doon, Mawlana Cheikh Ahmadou Khadim feeñ doom lim doon, daa njëkk xiir ay doomam ne leen kii bu mu leen raw, du seen mag waaye seen sëriñ la. Ñu teel koo xam, teel koo topp, daf seen lépp muy Sëriñ Tuubaa. Kon bokk na ci ñi gën a taxawu ba ay njabootam xam ñoom lu baax li fi ñëw kenn bu leen ci kenn njëkk. Kon booy jurit noonu lay mel, taxawu sa njaboot, waaye diw sàngam waroo ko dafa nangam, yéen a yem, yéen a bokk nangam, yéen a nangam. Déedéet, moom daa xool ne mbaax a ngi nii, ngëneel a ngi nii, Yàlla mooy seet ngëneel fu ko neex mu def ko, def na ko fii, topp leen ci ginnaaw, bu leen fi kenn njëkk. Njaboot ga dégg ndigal loolu, ñoom ñëpp topp ko ba nekk ay muriiduuna saadixoon. Xam nañ Cheikh Sidi Muxtaar cër ak wàccuwaay mu amoon ci kanam sëriñ bi, ba mu tukkee fekk ko ca tukki ba ak coono yu mekkee ca daj, waaye jaralu na, daj na lu ne ngir dem, gàllankoor yooyu gàllankoor nañ ko, waaye Yàlla defal ko ab taraanga, defal ko ab sag lem liggéey ci yoon wi. Téere yi njëkk a mool ci téere yi Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Sidi Muxtaar moo ko mool. Novembre 1902 Kanzul Muhtadina, boobu sëriñ bi ñibbiseegul, ca déwén sa la suñ door a ñibbisi ci géej gi. Mool na ay téere yoo xam ne Liban wala Égypte lañ ko moole woon. Waaye jëf ci baax du sànq, suñu boroom xakim la. Téere yooyu bu yàggut menn mbokk ca benn maktaba ca Iraq la ko fore, fekk ko fa benn nusxa des fa, mu photocopie ko indi ca jox ci Sëñ Muntaxa, Sëriñ Abo ñii jox nañ ko ci am nusxa. Nga xam ne novembre 1902 la ko maam Cheikh Anta mool la woon. Kon lépp meññetub liggéeyub Soxna Anta Ndiaye, jëf ju baax du sànq. Wa qul i'malu fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu. Jigéen bu nekkee ci kër daa war a xam, daa war a jëf, ndax du ngir moom, waaye njabootam gi tekki ëllëg, war a tiim nit ñi ëllëg, daa war a tax. Ba tax fu ñu ko tuddee nga bég, ku bokk ci moom bég, taraanga, ndax sunu borom ci mbaaxam fu mu wàcce barke du ko fa jëlee. Am na lu ñuy nett lu ñu wax ne yaakaar naa nabiyullahi Daaniyal la ñu wax ne moo ko doon wax ne borom mi da ko waxoon ne ko ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha, ana allah la ilaha illa ana fa ida raditu baraktu wa laysa li barakati muntaha. Ku ma gërëm dinaa la tofal barke, sama barke am fu muy yem. Moo tax soxna yi tedd yooyu daan góorgóorlu di liggéeyal Yàlla ci seen biir borom kër, waaye di liggéeyal Yàlla seenu njaboot bu ëllëgee ñu mën a tekki. Soxna Anta Ndiaye loolu liggéey na ci liggéey bu rëy ba doon royukaay. Kon royukaay la ci yaay joo xam ne day yar ak doom ay doomam, jàngal leen, taxawu leen, góor ak jigéen nag ñépp ñu tekki lañ, ñépp fañ da demee kër gañ dem mat nañ lañ doon, yokk nañ kër ga, baaxal njaboot ga, barkeel lañ dund ga. Waaye royukaay la nag ci joxekatu ñam. Ñun ñëpp xam nañ ne yàkkale aw tur la woo xam ne maam Anta Ndiaye Mbàkke moo ko moom, ndax mën a yàkkale. Te ndax bàyyi ngeen xel ne sallallahu alayhi wa sallam Bañ ko laajee ne ko ayyul islaami xayrun, daa waxoon an tutima taam wa taqra assalaamu ala man arafta wa ala man lam taarif. Joxe ñam ak nuyoo ñoo gën ci lislaam. Joxe aw ñam ba am ko doon wax ne wa luqumatun tahwi li batni jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaamia. Waxin la ràññi ko ci loolu ba far ñu jox ko aw turloo joxe ñam. Te joxe ñam li ci nekk ci ay yiw, ay njariñ, kenn xamul nu mu toll. Waxuma la nit, waaye mala sax boo ko joxee ñam mën na joye bu àjjana. Nit dem na àjjana ab këlbu, nit dem na àjjana ngir benn këlbu boo xam dafa maroon, daa dugg ci ak dex wala lu mel ne ak sayaan, naan ci ba man di génn, gis kalbu buy génn làmmiñu ngir mar, mu wax ci xelam ne jaay Yàlla ji li ma daloon na ko dal, daal di jël aw botam duy ndox ma jox kalbu mu naan. Su Yonent bi salaam daan ne kooka ci loolu la ko Yàlla jéggale. Saxaaba yi laaj ko ne ko kon mala yi tuyaabaa nga ci. Ci la waxe woon waxam ju am solo jojee fii kulli kabidin ratbatin ajr, res wu tooy wane tuyaabaa nga ci. Ginnaaw mala la ñuy dimbale taxawu leen di am tuyaaba, naka ay nit ci jamono joo xam ne booba lekk yombul, xiif bari woon na, waaye soxna Anta Njaay di togg ay ñam, di yakkal ay dëkkandoom, di yakkal ay wëllëreem, di yakkal ay. Xam naa loolu moo rogalaat ba Daru Salaam ay yàq yomb fi, ay berne yomb fi. Maa ngi wax mbokk yi léegi ne leen ay jamono ci daara ja, juróomi fan yii ñu jàng Alxuraan fii, bis yu ñu ràññi ko la woon, bis yu ràññi ko la yoo xam dong yépp ko doon yàkkamti. Kon meññetum liggéey yàkkub soxna Jaara, soxna Anta Njaay Mbàkke boobu kon moo rogalaat ba barkeel ak si fii. Kon royukaay la kon ci joxe ñam. Jigéen day joxe ñam, di non ñeme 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 waañ, ñeme togg, mën a togg te boo noppee nga joxe ko, ndax lépp yiw la. Bakkan bu ci mos rek tuyaaba la, bu desee nga jox ko muus mu yiw. Nit tàbbi na àjjana ngir ab kalbu, waaye nit tàbbi na sawara ngir muus mum yeew jox ko mu lekk, jox ko mu naan, muus ma dee Yàlla mere ko tàbbal ko sawara. Loolu lépp di lu mat a bàyyi xel. Waaye royukaay la it, ab liggéeykat la woon, toogul rek yaacaaral ràbb ay sër yëpp ma ngi daan def, di yar, di bay, liggéey yépp daa ko liggéey ngir lan? Su kër gi soxlaa mu fajal kër gi soxlaa, su kër gi soxlaa mu fajal kër gi soxlaa. Looloo taxoon bëtub Maam Moor mësta xonq mu yëg ko te fajalu ko. Kon jigéen it loolu ngànnaayam. Waaye nag ci biir lépp nag mu xam ne jigéen la, nangu li ko Yàlla dox mu jigéen la, mu dund ci loolu, yar ci njabootam ba Yàlla defal ko teraanga, njaboot gépp tekki ci kanamam di ay jum fuñ jaar ju leen di joxoñ. Maam Seex Anta ci mbaax, maam Seex Anta ci dërëm ak ngërëm yi yam boole woon, ngërëm ak dërëm yam boole woon. Waaye sëriñ Afia doomam ci xam-xam ba, jaamu Yàlla gu rafet ga, maandu ga, ba tax Sëriñ Tuubaa daf ko ilimaan. Jigéen ñi doon lañ meloon, lépp bu fekk ko. Kon xelam dal ndax liggéeyam nangu na, liggéeyam barkeel na. Jëf jooju nag mooy li kenn ku ne war a roy. Soxna su ne, rawatina ku ñuy tudd di ko tudd, du sa ndam mukk ñu gis la amoo diine, du sa ndam mukk ñu gis la ñemewoo njaboot, du sa ndam mukk ñu gis la ñemewoo wujje ci biir kër, du sa ndam mukk ñu gis la fonkoo sa borom kër, ndax sa maam yii moo ko may li maam. Loolu bind yu ñu war a jàng. Te it nag nañ bàyyi xel ne jëf yi nit ñi dañuy dox nii rek de, waaye dara du sa dara du nen de. Mbooleem ñi meloon ne soxna Anta Njaay Mbàkke bañ génnee àdduna it seen tur dafay des, ñu leen di fàttaliku, di leen wutal di bis. Waaye am na ñu bokkaloon jamono, keroog bañ sàngoo suuf lañ fàtte seen lépp. Loolu it nit da koy bàyyi xel, maanaam ni ñuy fàttalikoo soxna Anta Njaay Mbàkke, am na yeneen soxna yoo xam ne ñoo bokkoon jamono di dund, mën naa am sax alali àdduna ko ëppale woon, waaye kenn tuddatu leen ndax dafa luñ Yàlla lu tax seen tur di fi des. Kon nit it na bàyyi xel loolu. Boo manee boo tolloo ci jamono, bàyyil xel ne bis dana ñëw dootoo nekk, waaye luy ne sa ginnaaw. Te ñun ñëpp nag kenn amul maqaamam génn àdduna te waxtaane wuñ la. Wa innamal mar'u xadiisun ba'dahu. Kon lu am solo fukkoon xadiisan xasana li man waxa, fexeel ba doon waxtaan wu rafet ni soxna Anta Njaay Mbàkke mi nekk waxtaan wu rafet, ku ko tudd tudd mbaax.
Ak ay sëtam di bég, seen xol di sedd. Waaye yow sa maam nii la baaxee woon, ndax say sët bu ëllëgee dañ la tiitaroo. Am na càlla la goo xam ne bu dee ñëw di rafet di rafet agsi ci yow, bu ñaawee ci yow rek moto li nga doon. Am na ñoo xam ne sas bu rëy lañ am, ndax dañoo am ndono lu rëy, waruñoo nelaw, waruñoo noppalu ngir cër yi seen maam amoon ñu téye ko waaye yokku ko, yi seen maam amoon ñu téye ko waaye bañeem ji téye ko waaye yokku ko. Loolu lañ leen di nawee. Du xëccoo àdduna, du xëccoo nii laa toll wala nii la demee, lu mu doon du doo ma gën a baax, doo ma gën a jub, doo ma ëpp njariñ ci nit ñi, doo ma gën a man fonk sama borom kër, doo ma gën a fonk njaboot gi, waaye doo ma gën a taxaw samay njaboot ba bu ëllëgee fu ñuy tudd ku baax tudd la. Loolu mooy royukaay. Maa ngi jégalu na di baal wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.